Juróom ngeen ñuy déglu ci bande FM bi, internet bi www.sunfm.com wala télévision UCAB bi nekk ci face 3 w.aditv.net. Mbokk yi, tey la talaata 19 fan ci weeru tubaab di solet atum 2022, 19 fan ci weeru laf di tabaski ci atum 1443 ci gàddaay gi. Waxtu wi ñu ngi ci 14h33, 33 simili moo boot ñaari waxtu, xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Mbokk yi, xibaar yi ni leen ko waxee woon, dañu koy doore lu soxal ñi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk ca Madiyana, rawatina foofee ca tableau bu gàtt. Nee nañu jafe-jafe dëgg la ñuy dund ndax ñàkkum ndox. La ko waral nag mooy fu ne la ñu tuñ tuñ ngir mën a amum ndox. Bëgg nag kilifa yi taxawu leen sa ñenn sa ñoom lañ ca dénk Moustapha Ndiaye, ñu teewlu leen.
Bu màggal Tuuba teroo, dañuy commencé roota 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 root ba duñu lekk lekk yu baax. Ñun daal, ñun lu ñu mën a waaye defal lu ndox rek defaloo lu ñu neex. Am ndox moom rek lañ bëgg ak lamp. Gis nga suñu mbedd mi ni mu lëndëm.
Lamp mbedd yi.
Waaw, moom rek la ñuy ñaan Macky Sall.
Waaw, lamp mbedd yi daal, buñ sañoon ngeen dimbale ci mbedd, ndax leen demee te wuyu yi bari na, te suñu gone dañ leen di yónni guddi ñu leen kar. Quartier bi ba mooy Daaru Xudoos, foofu la dëgg la, tabla bu gàtt. Waaw, ndox mi dañuy root ba sonn, amuñu luñ liggéeyee, amuñu dara. Jéeg gi bëgg nañoo liggéey, amuñu luñ liggéeyee.
Am nañ problème ndox lool. Màggal dañuy root ba sonn, duñ tala létt, duñ tala sangu, duñ tala buub ndax mu root. Kenn nekk ndax ñàkk karaw, suñ karaw yëpp dem na ndaxul yàq. Root day metti, rootaan daa metti, dimbale leen ci rootaan bi mu dakk, loolu lañ bëgg. Rootaan lañ bëgg mu dakk, ñu koy wax dara. Dañoo bëgg la rootaan mu dakk la, loolu lañ bëgg. Madiyana tabla bu gàtt.
Buñ doon bu xëyee dañuy root, dañuy xëy du yendoo root ba ngoon jot. Fii ba màggal Tuuba di root am di 2 fan ñett.
Waaw, instant yii nii ñu ngi xel, waaye bu ñu nee màggal gi def nañ fan 20 fan wala 25 fan, du duñu gis ndox, dañuy tëj robinet. Sama bopp bi su ma la ko wuri doon xam nga ci nekk boo xam ne fu ma ko génne rek may ree parce que ndax
Tabaski la ñuy commencé root ba màggal Tuuba.
Loolu doon ñi nga xam ne ko ñoo dëkkee foofee ca table bu gàtt ca Madiyana doon fësal li nga xam ne kon moom moo di seen ay ñuggi-ñuggi xol ci loolu nga xam ne kon aju na ci wàllug ñàkkum ndox mu moom la ñuy dund ab diire ngi ni. Mbokk yi, ngeen di ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñàkkum ndox moomee sax itam te lañu des, ndax genn wàll ci ñi nga xam ne ko ñoo féete ci Jannatul Mahwa, ñoom itam nee nañu loolee la ñuy dund. Bu ñu sañoon kilifa yi taxawu leen ci loolee nga xam ne kon moom moo di jafe-jafe yi ñu ngi koy dund ci li nga xam ne kon moo aju ci wàllug ñàkkum ndox moom la, ngir nag bëgg nañu ca saafara, ñu gën leen ci taxawu. Kàddu yi nga xam ne kon fesal nañu ko ci, incha Allah danañu ci dellusiwaat. 17 fan jàpp li nga xam ne kon moom moo di 25 fan, xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou santaane njàngum alxuraan ak xasaayit, waaye itam bernde ka sarxe lu ci waay man doore nag. Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdoul Khadr mi yore kàddoom la sant rek ngir mu jottali ko ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di taalibe yi. Ci noone nag moom Serigne Bassirou jot na caa del si leeral ci ca na moo gën a yaatoo li nga xam ne kon moom moo di ndigal li bawoo ci xalifa général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou ci wàllu ko njàngum alxuraan xasaayit yooyu la noonu nga ko Serigne bi bëggee ngir rek ñu taxawu ko ca kàddu yi nga xam ne kon jot na ko caa fësal. Kàddu yaatu la, waaye lañ cee jukki ñu àndandoo teewlu ko.
Naa jot li bokk taalibe yëpp bi ma ko wax sax daf fekk ma nekk ci biiru yoon jëmoon Làmbaay, waaye bii ci guddi mu woowaat ma, soññaan ma ci am lu ma ci yeesalaat, wax ma ne naa woo Cheikh Mouhamadou Xaban mu Sëriñ Fallu, ndax Sëriñ Tuubaa lépp lu ñu koy defal rek alxuraan ci war a jiitu, ndax alxuraan ni ko sëriñ bi tudde mooy wi'aul xayri, lu ñuy defal Sëriñ Tuubaa rek ci alxuraan lañ ko war a tàmbalee. Yàlla def na nag taxawaay boobu ci nekk ci sëriñ bi féetale ko teg ko ci loxoom, mu wuutu ci magam ju tedd ja Sëriñ Mamour, nga xam ne kenn du ko fàtte ndax taxawaayam ak njàmbaaram ak bëggam Sëriñ Tuubaa. Yàlla na suñu borom dolli ay leeram. Waaye moom mii itam nag di Cheikh Mouhamadou Xaban matale na li sëñ bi doon séntu ci moom ba weesu ko. Kon minal mu'minina rijaalun sadaqu maa aahadullah alayhi minhum man qadaa nahbahu wa minhum man yantasir. Yàlla na yàgg nekk ci loxoom, mu ànd ko ñu ngi ko seqal ñëpp, ndax sëriñ bi kat lam ma wax mooy ñi ko seq Cheikh Mouhamadou Bachir moom Cheikh Mouhamadou Fadel ak Cheikh Mouhamadou Bachir moom sëriñ Abibu ak sëriñ Xaalis Jaxate, na nga wax sëriñ Xabaan mu jokkoo ak ñoom, yëgal leen ko, ñu ànd ko taxawee ko. Wax ma day danaa woo sëriñ Hamsatu Mbàkke sëriñ Sohaybu, Moom itam ñu koy ñaanal ci barke Serigne Touba, yàlla na ko suñu borom dëgëral, kàttanal ko, ndax jàmbaar la. Ndax le sëñ Bay Jaxate doon wax Serigne Touba di ko tàgg di ko wax ne ko ku dul man ak yow yam day gindi bis jëfu yiw dellooti ci bon bonam, yow daara sax ci lu baax. Waaye ba ma ko jot barki démb dama ko ne yow de am nga tawfeex, ndax ñooñu ñëpp kat dañuy laal di daw rek, waaye yow dangaa dëkk ci sëñ bi xasida yi. Loolu nag taxawaay la bu rafet boo xam ne ñëpp di ci yóbbaale, ndax koo xam ne ba ma koy xam ci kër Sëriñ bi nga xam boo tàmbali ko taxawal daara yi guddi ajjuma yii ba mu koy def boobu ma ngi ci biir kër Sëriñ bi ci biir daara ja. Noonu laa xam ba nëgën mosuma xam lu sopp ko ci moom. Kon bu jaaw bi rek ci yokk, waaye xawma bëgg gi lu baax ak noonu ngee sàkku ci lu baax mësu sopp ko ci moom. Daawee taxawoon na ci taxawaay bu rafet. Kon moom itam sëriñ bi koy sant ndax xam na taxawaayam, jëfi barki démbam ji rek firnde la ci. Sëriñ ñu ànd ko nag ak waa Hizbut Tarqiyyah, ndax sëñ Yuusu moom it sëñ bi ma tudd turam ne naa ko wax ne ko na taxaw lépp ba wax ma lim ci tàmbalee, joxe na ci fukki nag ak fukki gileem ne da koy tàmbalee, waaye lépp luñ soxla dana ko def. Waaye xam naa taalibe yi moom duñ ci bàyyi sëñ bi di ko weesu, ndax ulaa'ika yusaari'uuna fil xayraat lay doon. Mu ne nañ ko teg ci loxol sëñ Yuusu, ñaa ko togg yeeg ñam yëpp na doy, nañ fexe ba ñëpp daal buñu àggee ci altine ja ñu daje ci penc mi, ñii di jàng alxuraan, ñii di jàng xasida, njàngum durus ak njàngum yëkkati ak zikrullah. Zikrullah bi nag ndigg la def ak sewut, waaye danaa ko leeral ndax daa am lu ma ci sëñ bi sant, te laa taf'alu shay'an bi xayri isni fal isnu shartun fi xaburi shay'in, waaye nañ xam ne zikrullah mi ngi ci biir. Kon ñett yooyu ni mu ko digale Sëriñ Mbàkke yu fee ca Ndakaaru, mu koy taxawal ñi nga xam ne féete nañ foofa te mënuñoo ñëw, am nañ ndigalum defe ko ci Masaalikul Jinaan ak mboolem ci réew mi rek fu ñu ko mën a def. Lim ci jublu nag mooy toroxlu, dellu ci suñ tellu ñëpp dellu ci seen borom, toroxlu tuubal yàlla suñ borom, jéggulu ko te ñaan ko. Ne ko suñ kilifa gu tëdd ga daa wax Serigne Saliou, xéewalu yu bari yi nga xam doyu ko dara lu may ko ko ñaan. Sëriñ bi ne ñëpp delluwaat ci seen borom, tuub te sàkk sarax, ndax suñ borom kat wax na ci Alxuraan yaa xawi istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi, lam ca teg mooy yursili samaa aleykum midraan wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Kon nañ gëm ne buñ ko defee rek danañ ca dajeek tawfeex. Ñaan ndoxum jàmm wàcc ci réew mi, te ndox mi itam yan doon ndoxum jàmm. La Cheikh Mamadou Faye daa wax naan bañ a cëng bañ a coos, te Serigne Saliou daa wax ne ndox de lu mu yàq rek li muy defar ko. Kon loolee itam nañ ko xam te xam ne Serigne Touba kat ku jubóog boroomam la, ndax ba tey baaw naan istisqa yàgg na fi, waaye Serigne Touba kat fu ñu mës a ñëw jàmbate ko ci njaarim, buñ ko waxee balaa ndaw laa dëpp dana fekk mu tooy. Te loolu xam ngeen ne bàyyi na ko fi Cheikh Mamadou Fadil lim ci def kenn xamul lu mu doon, jabootu Serigne Touba gi noonu. Kon na ci ñëpp góorgóorlu te am ci positif. Bu ñu àggee ci altine ji daal, sëriñ bi wax na ne incha allah moom ci boppam mooy teewlu boppam ci biir kër Serigne Touba gi, fasal ñëpp li nga xam ne yéene na ko jullit yi, yéene na ko taalibe yi. Boo ko defee ñun ñëpp itam ñu maase jëfandikoo la borom Darou Mouhty daa wax. Bu dee
Loolu doon kàddu yi nga xam ne Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdoul Khadr moo ko doon yëkkati rek kon ci ñaan xalifa général Mountakha. Serigne Bassirou santaan na ko, ñu waroon ko door kon nañ 17 fan ci weeru sulet wi ñu weesu, jëm ak moom 25 fan ci weeru sulet wi. Mbokk yi ngeen di ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, 14 heures di ñaari waxtu 42 simili moo bootu ci kawam ñu wéyandi.
Radio 103.5.
UCAB FM
Ñaareelu session bu tribunal grande instance ba ca Njaareem door nañu li nga xam ne kon moom moo di atte yi nga xam ne kon moom la ñu fay atte, mu doon rek lu jëm ci wàllug loo xam ne kon soxal na lu toll si 10 mbir yu war nañu ko nemmeeku niki joon bi war nañ ko ca atte. Président bu tribunal grande instance bu Njaareem Maguette Diop, procureur de la République Ali Siré Ndiaye, ñoom ñooñu teew nañu ci li nga xam ne kon moom moo di ubbite gu xëy nañu ko amal niki tey ji ci suba ci teewaayu ki fa teewal baro ba di maître Assane Dioma Ndiaye, waaye itam greffe yi ak benn huissier ak ñeneen ñoo xam ne kon bokk nañu ci ëttu attekaay bi. Waaye bu ñu sukkandikoo ci procureur de la République, la nga xam ne kon jot na ko fésal ci ubbiteek ndaje moom nga xam ne lañ fas yéene atte mbirum njombe yooyu nga xam ne kon moom lañ bëgg a leeral. Loole nag la ci ëpp ci nam ko xamle ay mbirum luubal doon ak càcc goo xam ne kon dafa mujj rek jéggi dayo. Loole lañu fa mujj, loolu la fas yéene atte. Ba tey moom procureur ma ngay leeral ne juróomi mbir yi nga xam ne kon jëm na ci wàllu càcc goo xam ne kon ay ñaawteef lu mujj yeggee, am na ci leen loo xam sax dafa amoon lëkkaloo ak wàllum ñoll di trafic drogue, am na si itam ñeneen yoo xam ne kon daanaka mbir yoo xam ne kon méngoowul ak sunu aada ak sunu cosaan la nga xam ne kon moom la ñu ci jëfee. Am na ci beneen boo xam ne que mbir ma sax dafa laal ba ci deret ak koo xam ne kon dóor na ko ba faat ko ca, ab xale la bu am 15 at yoo xam ne kon faat na ca. Waaye loole nag procureur ma ngay leeral di xam le ne mbir yi nga xam moom la ñu war a àtte ñañ mu soxal toll na si 21 nit yoo xam ne kon war nañ leen àtte. Ñoom ñëpp nag ay doomi réew mi lañu, ay Sénégalais lañ, te ñoom ñëpp itam ay góor lañu. Ñoom 21 yooyu ñu yëkkati ay tuuma teg ko ca seen kaw. Mandat dépôt ba nga xam ne kon moo ci gën a yàgg, maanaam ka ci gën a yàgg kaso 2019 lañu ko téye woon, kiñ ci mujj a jàpp ci 2021 bi moom lañu sa jàpp. Kay leeral loole di Ali Siré Ndiaye di procureur u Ndiarème. Moom procureur nag mi ngi xam le ne liggéey bi nga xam magistrat yi yore wàllu instruction bi liggéey nañu ko ci, rafet na lool ci taxawaay ba taxaw nañu ko ca. Di fàttali rek ne audience yooyu nga xam ne kon moom lañ def di àtte yi ñu amal ca tribunalu Ndiarème dañu ko fas yéene wéel fii ak aljuma. Mbokk yi di ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, 15 simili moo tere siiw 3 waxtu, xibaar yi ñu wéyee.
UCAB FM fii ci Touba Ndam.
Wax ci wàllum politique, Serigne Modou Mbacké Bara Dolly, jamono yi ñu noppee ci li nga xam ne kon moom moo di tabb investiture yi ngir ñu war a bokk ci jongante yi, xurumtu woon na, fësaloon ko sax lool ba nag wane meram. Jamono ji nag gisewaan na njiitu réew mi delsi na ne nag fas yéene taxaw tem ngir nag jàppale ko ba mu mën a am ndam. Lan moo tax soppi ko googe ak itam lu jëm ci wàllu woole woote woon ay militangam ngir leeral leen ko. Serigne Modou Mbacké Bara Dolly ci jotaay ba kàddu yëkkati na ko ca lañ ci jukki ñu teewlu ko.
Kenn umpalewul sama diggante ak président Macky Sall, waaye kenn umpalewul taxawaay bi nga xamam ne taxawoon nañ ko ca Mbàkke, yëkkate ay kàddu wax ko am luñ taxawal. Loolu biñ ko taxawalee, jataay bi yàgg na lool, liggéey bi yàgg na lool, waaye dafa am woo bu ma fa tegoon, moom laay répété waat. Damaa waxoon bentoo, loolu laa waxoon. Léegi nag bentoo ànd jëli ndam li, loolu foofu la jëm. Ca li ma ci bëgg a leeral mooy ñun dafa am lu gëm ci ay principe. Ñépp xam na ne Serigne Modou Bara Dolly Mbacké dëkk bii di Touba da cee bokk comme ñëpp, am ci cër comme ñëpp. Maamam bokk ci ñi wuuf jumaay Touba, maamam Seexul Xadim di nijaayam di baayam, waaye maamam liggéeyal Seexul Xadim comme ñëpp. Kon ci tey lépp luñ fi war a jiite ci dëkk bii rek, sëñ Modou Bara Dolly war na koo jiite. Loolu nag laay wax ne la ma waxoon dem rek la laay wax fii ci Touba. Gëm naa ne président Macky Sall dana teg lépp ca fam ko war a teg, ndax kenn ku ne xam na la man. Politique du ay saal, politique du ab daayira, politique da ngay wàcc jàkkaarloog askan wi, politique da ngay dugg ci marché yi, politique da ngay dugg ci garage yi wax ak askan wi. May woo sama mbokk yi fii ñu toll, waxtu la woo xam ne ñëpp dañoo war a joxante loxo, waxtu la woo xam ne ñëpp dañoo war a yaatal. Kon li may wax, nan wàcc dugg ci terrain bi, ndax man li may wax Bu xeex jotee danaa xeex, waaye bu liggéey jotee danaa liggéey. Ñu bari naan leen sëñ Modou bu lijjanti ko dem ci président fàtte leen. Kere bi ma jàkkaarloo président dama ne ko sama signature mooy ñi ma àndal balaa benn ba signature bi de walaabal da ngaa toog ak ñoom. Mu nangul ma ko. Si président waxoon na ko moom laay waxtu waxaat. Seentu asamaan jërte boo xonte. Nan yaatal dënn yi, yaatal parti bi. Dama yaakaar ne ci politique da nga war a gis sa camarade am lu ko jaaxal, comme nii ma def nga xam ne dajale ñëpp ànd ak ñoom na leen bu leen kenn parti bi na nekk ci parti bi xeex leen war a xeex. Ba tey ñu toog ak président wax ak moom la mu wax ak ñun, ñu tënk ko wàcc ci terrain bi liggéey. Ci loolu nag guddi ak bëccëg ñun ñu ngi ci permanence bi jege ñu fi, bala ñu fay jege 2 heures du matin jot. Ma wax sama mbokk yi ne wàcc ci terrain bi. Président de la république wàccoo na ak ñun, jox na fi mooy yu mat sëkk, wàññi ko nag def na loo xam ne ni tamit kenn du ko weddi, muy ñëpp xam ne ne président ku ne mën naa wax waaye kenn du ne liggéey. Kon ñun buñ goree wala ñu gëm dara wala ñu gëm Sëñ Tuubaa, kenn du ko moyal saw xob ci dëkk bi. Parce que nag Sëriñ Mountakha Xaadimu Rasuul lim ñuy wax guddi ak bëccëg toujours mi ngi naan ko boole naa la ak Sëñ Tuubaa. Waay waay waay, ñun nan seetlu waat suñu bopp, yaakaar ñu ku dul Sëñ Tuubaa. Sëriñ Mountakha bis bu set mu ne la ko boole naa la ak Sëñ Tuubaa, kalaame naa la ak Sëñ Tuubaa, liggéey liggéeyal Sëñ Tuubaa boo ko gis ñu murid yi buñ ko ree lan lan war a def, rawatina ñun waa Tuubaa. Sëñ Mountakha joxoñ na de, xanaa damay jàpp ne képp koy ab murid bu Sëñ Tuubaa joxoñee nga xam ko. Cheikh Saliou Mbacké len rek la waxoon Ablaye Wade, li may ñaan Sëñ Tuubaa laa koy ñaan. Ñi ñëpp dégg gis-gis boobu. Kon tey sëñ Mountakha bu yëkkatee kàddu yi, ñun ñëpp war nañoo am gëm-gëm boobu ak pas-pas boobu. Kon maa ngi continuer di wax ne Yàlla nañu Yàlla jàppale ban mën a am ndam ci élection yi ñu jëm. Maa ngi koy ñaan ci barke Xaadimul Mustafa. Tàllal naa loxo ñëpp, bàyyi ma kenn, parce que loolu képp moo ñu fi mën a jëlee. Nan wàcc ci terrain bi, wax ak nit ñi, dugg ci kër yi, dem ci marché yi, ngir lan? Pour waree liggéey président Macky Sall.
Serigne Modou Mbacké Bara Dolly ci ndaje mu doon ko amal ak ay ñoñam ni ki démb. Keneen ku doon amal ndaje ki ñoñam, soxna Maam Say Mbacké moom Serigne Cheikh Say, moom nag am na lool ñuggu ñuggu xol, nee na naam jamono ji lan am jiite mooy rek fexe ba njiitu réew mi am ndam ci jongante yi ñu ngi koy séentu moom président Macky Sall. Waaye nag nee na bëgg na buñ ca rombee ñu xoolaat lu jëm ci wàllu ko doxalin weeg taxawaay bi, ndax kat anam bi nga xam moom la ñuy tànni léeg-léeg lu ci bëri ñoom ñi yëngu ci wàllum politique dañ leen di beddi teg leen fële. Mu ne nag loolee doonu loo xam ne kon lu gën la, ndax kat askan wi am nañ ci lool ñuggu ñuggu xol te nag bëgg nañ ci saafara. Soxna Maam Say Mbacke ñu teewlu ko ci micro Ndaye Samb Gueye.
Li ñu ñor dëgg-dëgg rek mooy président gagné assemblée, ndax mu gagné assemblée mooy tax li bëgg ci réew mi man koo am, ndax kenn ku ne xam ne ci Touba benn hôpital bi rek moom ñoo den muy hôpital ma ci Touba ak 25 milliards ci assainissement bi ak yeneen ak yeneen yu bari. Ñun nag depuis 2007 ba léegi ñuy APR, ban joxee loxo ba léegi ki mës a dégg ñu ne déedéet, ban tàllee président loxo ba léegi ke mës a dégg ñu ne déet. Waaye li ñu yor dëgg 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 mooy président gañe. Waaye nag dina bëgg nag ñi nga xam ne ñu ci dëkk bi di ko tànnal ñu bàyyi politicien yi président, ndax di ci dëkk di politique. Élection yi dikk ñay toog seen di climatiseur xam xamuñ maa gañe xamul gañewul, taal seen di climatiseur génnuñ ci terrain bi, xamuñ jafe-jafe askan wi, toog di tànn. Loolu moo ne nekk ñu politicien yi. Nan leen seq ak président, ñu seq ak président, ñu bàyyi ko politicien yi. Dox na diggante président ak politicien yi ba benn politicien mënut a jot ci moom te jàppale wuñ ko, da nga yàqal. Nan toog seen di climatiseur, xamuñ jafe-jafe askan wi, xamuñ leen. Mais soo dikkee ña nga toog ci seen i néeg, tëj seen i bunt di waxtaan nu mu demee, nu mu demee, nu mu mel. Kon nag ñun jàppale président du ko yàqal. Kon nag nan ñu bàyyi ñu politicien suñu diggante président. Président na wàccoo naa ñun, ndax li ko wàcc Touba gépp def na la ko war. Ñun ñoo ko dese, waaye ñun des deseltuñu, ndax li mu ci Touba benn président mosu ko fee def, lim nangu benn président mosu ko nangu. Téye suñu kilifa diine yi fi tekk yëpp ànd nañoo moom, ndax jàpp gum leen jàpp ak téye gum leen téye. Kon nag ñun dañoo gën a fedd suñu diggante président. Waaye nag lu ñu naq leneen lii des nag moom des na ko leer bu ñu amee ndam ba président am ndam ban dégg bi ren li war leer daf leer dëkk, ndax kenn moomu nit tëdd ci këram, taal ay climatiseur am, toog fam toog, ku la neex nga tànn, dañ yàqal président. Président bi nga ko teg nañ ko bàyyi.
Moom nit ku baax la, nit ku nangoo liggéey la, nit ku mën nitam la. Faa noo suñu diggante moom. Ñun nag ñun ñoo jël engagement ak moom di ko jàppale. Bu élection yi jàll jàll neen ba dana ko leer, te bu ñuy leer ni tudd ay tur nag, ndax kenn moomuñu te ni gestion bi dana jël décision politique. Di ko sant baax nag ci teraanga yi mu def ci Touba ak li mu defal kilifa diine yi. Président jubal di koy jubu jubu, ñoo ko tànnal ñoo jubaay, moom jubu. Xeexuma kenn tamit nag, xeexuma kenn, yàqul ma kenn. Man sama bopp naa bëgg jox ma sama gëdd, jox ma sama wàcc wàcc waaye président jox ñoo bokk dëkk laa jox ma ko. Dëkk bii nag lu fi yàqu rek bokk la yàqal, lu fi naqal bokk la koy teg. Président joxe na son bu ne jox na 25 millions. Loolu benn président mos ko fi def département bi. Bi mu ko defee nu ko dagg par son bu ne 25 millions. 25 millions groupement bu ne 500 000 la. Te incha allah balaa élection semaine bii financement yi dina génn. Loolu rek doy na sëkk ndax kenn mos ko fee def. Bourse familiale yi kenn ku nekk am nga 85 000 par mois. Loolu benn président mos ko fee def. Kon nag ba danga koy delloo njukkal, di ko sant, di ko ñaan ndam li bëgg Sénégal. Door campagne bi de moom xanaa moom liñ ci jàngat bari na, ndax responsable bu tam ne man campagne bi oto may oto rek maa ngi koy laaj, ñu ne mënuñu maa jox oto, du benn moyen bu dugg sama loxo. Loolu nag moom métti ma ci Touba mu yàgg dañ koo def, du benn moyen boo xam ne élection dikk ban jox la ko, day mel dañ lay bëgg a suul da xeeb da xeeb. Booy xool day mel ab xeebaat day am ci biir famille bi, di tànn ay kër yoo xam ne ñi am doole ñoom ñu doole, te ka man Yàlla ko xam, ñoom géew bi nga xam ko mën ko mën ñoom ñu koy def, ñoom bëgg parce que am dama tax ñu koy def sax, parce que ñëpp ko yéen ndam ci Touba, ñëpp ko yéen ndam ci Touba, bëgg nga parce que am ndam te ñoom ñu ngi leen di yaatal, leen xëcc, leen téye ngir bëgg lépp lu mën a jàpp ñu ànd ñu ba faa ba président ni ba duggee Sénégal mën koo def. Moom lañ bëgg te moom la ñu ñaan Yàlla, di ko ñaan Yàlla may ko ndam, bu ko Yàlla mayee ndam ñit ci terrain bi di ko sonnal, di ko xam ne seede boppam te bañ a déglu kenn, ndax fi boo déglu da nga bàyyi si démb, boo déglu ña war a jàpp doo leen jàpp, ña nga war a jàpp ngay jàpp. Kon nag bu ko Yàlla mayee ndam na xool ñu ko jàpp, xool ñu koy sonnal, xool ñu ko téye. Suñu sax jëndoon 3 millions 800, ñu door ci 2 millions 500 tey Madiana 1 ba 6 ba Saam, loolu lañ jot. Touba Belel nag da benn da dugg fa moom, du financement du ay moyen, te jooy dinaa ko fépp, te at mu jot président moo koy gagné, ba duggee après président mooy gagné. Élection yi nag dikkagul moom ku mën a si après li wax élection yi ko ñëpp ko dégg, wax naa ci yëpp nday jot nag moom kay day mi nga xam moom lay jàppal dama def naa kenn du son leader, président mooy sama leader, moom laa koy wax.
Ba tey ci wàllum politique bi ca la nuy desandi, waaye bi yoon dañuy dem ci Njaareem. Foofe nag waa coalition wala intercoalition Wàllu Yewwi ñoom nag ñoo fay nekk ci seen campagne. Waa Wàllu Sénégal nag seen kilifa yi ñoo fi ñëwoon tàmbali fa ñu potoolu ci ngir fësalaale seen taxawaay lu jëm ci wàllu nag neen lépp loo xam ne kon soxlu na ci wàllu ko kayit yeeg lijjanti ak taxaw bi ci bisub jongante ñoom nee na noppi nañ ca, moo xam mandataire ak képp ku leen di teewal ci bureau yi, loole yépp lijjanti nañu ko ba noppi. Jamono ji jekk nañu ngir mën a sóobu ci li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu ko jongante yi ak taxawaay bi war nañu ko caa am. Ñeneen ñi nga xam ne nag dañoo nekkoon ci coalition bi génn dem tànni feneen itam àdduna nu ca. Alioune Sène moom mooy coordonnateur départemental bu Pastef foofee ca Ndiarème, waaye itam jiite lu jëm ci wàllu communication ba ci coalition Yewwi Askan Wi foofee ca Ndiarème. Ay kàddoom Alioune Sène ñu toll teewlu ko.
Di fàttali population bi que dañu ànd ci ñaari kuréel. Kuréel gi Wallu la tudd. Wallu nag moom PDS mën nañu wax ne moom mooy parti bi nga xam ne nii moom moo gën a am doole ak Yewwi Askan Bi. Yewwi Askan Bi nag neuf partis dañ ci bokk. Donc neuf partis yooyu nag mu am nag koo xam ne nii ci biir coalition boobu muy parti Pastef, le président Ousmane Sonko jiite ko, FSD/BJ nekk ci, parti Aïda Mbodj nekk ci, grand parti aussi ñi ngi ci biir coalition boobu. Mu am yeneen parti, mais tey bi ñu démarré dañu amoon délégation boo xam ne nii moom mooy délégation Wallu, commencé tournée nationale, jaar fi démb fanaan, bi ñu xëyee ñu dem Bambey, ci ngoon gi ñu ñëw ñu ànd ak ñoom. Mais ci biir ànd boobu dañ ci présenté wàlle ñun suñ ay candidat. Candidat yooyu nag ñi ci gën a ràññeeku moom mooy Khadim Gueye nekk le président du conseil départemental, Soxna Marème Diaw mu bokk PUR, moom bokk ci coalition Yewwi Askan Wi. Ñu am ci nag Lobé Niang, Lobé Niang moom bokk Wallu, ak Aliou Ba nekk professeur bokk Wallu. Ñu am nag ñeneen ñoo xam ne aussi investir nañ leen ci wàllu Wallu. Ñoom ñoo démarré tey campagne bi. Donc di wax ne tamit ci démarrage boobu Ñun dañu am stratégie yu bari, ndax ñenn ñi jàpp nañ ne rek xëy na mobilisation ay oto ak musique bu dul jeex, xëy na noonu la ñuy defee seen campagne, mais am nañ yeneen forme yoo xam ne nii moom la ñu nar a dérouler ci bis yi ñu dëgmal. Donc di wax ne sur le plan administratif, maanaam lépp loo xam ne nii coalition bi waroon na ko def ci wàllu joxe ay représentants bureau de vote, loolu liggéey boobu def nañ ko. Def nañu aussi wàllu plénipotentiaire yi, mooy ñi nga xam ne nii yoon may na leen te bisu vote ba ñu mën a dugg ci centre de vote yépp, muy plénipotentiaire yooyu. Loolu aussi nekk na loo xam ne nii liggéey nañ ko ba féetale ko. Monté nañ le comité électoral communal. Comité électoral communal yooyu nag dañu def ci ñeenti quartier yi nga xam ne mooy quartier yu mag yu Diourbel, mooy quartier Cheikh Anta, quartier Cheikh Ibra Fall, quartier Médinatoul ak quartier Thierno Kandji. Fenn fu ci nekk dañuy taxawal kuréel gu ñuy wax comité de quartier. Comité de quartier boobu nag ci la ñu tànnee ay nit ñu ñëwaat daje démb, ci lañ monté le comité électoral communal. Nit ñi nag seen ay choix dañ koy respecté. Kenn ku nekk nit ñi dañu ànd, bu ñu demee ba gisatuñu seen bopp nag ci coalition bi, ñun duñ ko sikkal, duñ ko sikkal, duñu sikkal ñooñu. Ñun daal li ñu mën a jàpp mooy doyen Khadim am na lu mu wax léegi de, boo tuddee keneen sax day mel ne li nga am yow danga koo xeeb. Ñun jàpp nañ ne ñooñu décider génn coalition du wàññi dara ci ñun taxawaay bi nga xam ne ni bu ñu fi nekkoon taxawaay boobu la ñuy am. Waxuñu ne dañuy yokk taxawaay bi, taxawaay ñoom dafa mel ne ñi ngi ci biir ba tey, donc ñun suñu taxawaay duñ ko wàññi benn.
Loolu doon kàddu Aliou Sène mi nga xam ne moom mooy coordonnateur bu Pastef foofu la ca Njaareem. Mbokk yi ngeen ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu egg si yéen ci ponk bi këmmal jotaay bi, li gën a fees ci yéene kay ñu leen koy nafar.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimila. Rapport bu direction des statistiques, du travail et des études génne yéen kaay yu bëri, moom la ñu xëy kenn ku ci ne ak lam ñu ci nettali. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kuréel gi bokk ci ministère du travail ak dialogue social moom nag fésal na tëj goo xam ne kon daanaka bërëbu liggéeyukaay yu bëri yu nekk ci biir réew mi tëj nañ. Yéen kaay bi xëy di ko wàññi ne kay lu toll si 216 ci ay bërëbu liggéeyukaay yoo xam ne kon ubbi woon nañu, tëj nañu, waaye tam loole lim bu takku takku ñu fa doon liggéey ñàkk nañu seenum xëy. Su naataangoo yi ne wàññil kay ndax lu toll si 1146 nit ñoo xam ne kon doon nañu liggéey foofe ci bërëb yooyu la ñoom ñàkk nañ seenu liggéey. Loole mi nga am ci atum 2021 bi ñu weesu. Yéen kaay ba tey di xam le ne bërëbu liggéeyukaay yi nga xam ne kon moom la ñu tëj, yéen kaay bi moo xëy di xamal ne kay jamono ji mën na noo wax ne lu ci bëri bëri rek ña nga nekkoon ci wàllu ko njënd ak njaay mi, rawatina ci wàllu gros bi ak li nga xam ne kon moom moo di détail bi. Yéen kaay bi ba tey di xamal rek ne ñiy defar oto yi ñoom itam bokk na ca, waaye itam ñeneen ñi nga xam ne kon dañuy defar moto. Yéen kaay bi ba tey di xam le ne daanaka boo koy xool ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo tëj ñooñu, téeméer boo jël 32 ñu fa la ñu bokk. Ñi nga xam ne kon dana jëm ci wàllu ko tabax bi ñoom daanaka boo koy xool téeméer boo jël 10 yi ci foofe la, ak ñi nga xam ne kon ñoom dañoo jëm ci defar yeneen mbir yoo xam ne kon dañu koy soxla lu ci mel ne ay document ak ñoom. Yéen kaay bi xëy di xamal ne téeméer boo jël 10 ak lu tegal genn wàll. Yéen kaay bi di Walfadjri moo xëy di xamle ne lu soxal wàllum xëy mi kay lu toll si 216 ci ay bërëbu liggéeyukaay tëj nañ ci atum 2021 bi weesu nanu ko. Yéen kaay ba tey di xam le ne seetlu bi kay dëgg-dëgg mooy boo koy xool lépp li nga xam ne kon moom la ñu gis ci jafe-jafe yooyu, mën nañoo wax ne loole nag li nga xam ne kon ñoom jëm ci wàllu ko xëy mi ak li taxawaay bu nemmeeku nanu ko ca wàllu mbas mi fi jaaroon kay mooy wane ay jeexitalam. Su naataango ne li nga xam ne kon moom la ñu gis tiis la lool dëggantaan ci dafay gën di firndeel tële gi nga xam ne kon nguur gi tële na ko ngir mën a am saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne kon bërëbu liggéeyukaay am nanu ko, waaye tam ngir man rek fexe ba suqali ko. Le Soleil yéene kaay moom xëy di leeral di xam le ni li ko dale li nga xam ne kon moom moo di déclaration d'ouverture doon ubbi goo xam ne kon ñu ngi koy ubbi bërëbu liggéeyukaay, waaye tam Lu jëm ci wàllu ko dem ba mënatoo dem nga taxaw ak ay contrat de travail yi nga xam ne kon fas war nañu ko man di wane, ak itam lu jëm ci wàllu ko saytu gu war nañu ko saytu bërëbu liggéeykaay yi, mbiicoo mbaaloo gu dox ci diggante liggéeykat ak njaati géem, waaye itam accident de travail yu dañ koy nemmeeku. Rapport bi fësal na lépp. Yéen kaay bi di Le Soleil moo xëy dinu ko nettali di xamal ne kay jamono ji lépp lu jëm ci wàllu marché travail doon liggéey bi kay loole ak lépp lu xam ne aju na ci wàllu ko xëy mi, lii di rapport bi leeral na ko. Le Quotidien yéen kaay nekkee luñ ci mën di nemmeeku bu ñu koy xool dëgg-dëgg wàllum xëy moom lijjanti nañu ci ba am ci lu toll si 5000 xëy yu yees yoo xam ne kon am nañu ko, waaye nag ca wet ga lu toll ci 10,001 ñoo xam ne kon amoon nañu ko, ñoom ñàkk nañu ko. Yéen kaay bi ne lii kay boo koy xool doon na loo xam ne kon lu tey xel loola. Sunu naataango yi xëy di ko leeral ne buñ koy xool ci xayma dëgg kay buñ sukkandiku ci rapport bi lu toll si 216 ci ay bërëbu liggéeykaay yoo xam ne kon tëj nañu. Yéen kaay bi ne lu toll si 1146 ci ñoo xam ne ko doon nañ fa xëy ñàkk nañ seen ab liggéey. Yéen kaay bi ne monte day la mas a jaaxal dëgg-dëgg mooy bu ñu xool marché bi ndax dox na waaw wala déet. Yéen kaay bi ne kay bi dafa firndeel ne kay jamono ji marché bi moom dox na. Yéen kaay bi ba tey di Laas moom ma nga ca wàllu wi ne lu ëpp 200 bërëbu liggéeykaay yoo xam ne kon tëj nañ, 1146 ñoo xam ne kon doon nañ fa xëy ñàkk nañ seen liggéey ci atum 2021 bi. Yéen kaay bi xëy di xam le ne jamono ji luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu wi taxawaay bu mu laaj nañu ko ci dëgg doon na loo xam ne kon lu jar a bàyyi xel la. Lu jëm ci wàllu ko jongante législative yi nga xam ne kon ñu ngi koy waajal, yéen koy yu bëri ñu ngi xëy di xam le ne campagne bi moom ma ngay wéy li nga xam ne kon moom moo di ab taxawaayam ñuy waajal ñu ki 31 fan ci weeru sulet bi nga xam ne kon moom la ñu séentu ngir mën a tànn député. Yéen kaay bi xëy di xamal ne bëgg-bëgg askan wi doon demande sociale bi lu jëm ci wàllu gouvernance bi nga xam ne kon nguur gi nii jëm ci wàllu ak doxalina, waaye tam lu jëm ci wàllu yamale ci wàllu yoon. Yéen kaay bi moo xëy di xamal ne ñi nga xam ne ko ñoo taxaw war a arbitrer mooy ñi nga xam ne kon ñoom ñoo war a sànni seen ay xob. Su naataango yi di Sud Quotidien nekkee luñ ko mën di nemme ko jongante yi nga xam ne kon moom la ñuy fas yéene di amal niki 31 fan ci weeru sulet 2022. Loole nag ñu ci bëre bëri ñoo xam ne kon war na ci am taxawaay. Yéen kaay bi di xam le nag jamono ji kenn ku ci ne ak saw feem woo xam ne kon taxaw nga ca luñ ci mën di nemmeeku. Intercoalition Wàllu Yewwi ñoom nag nee nañ luñ ci mën di nemmeeku jamono ji itte askan wi ak seen ay jàmbat lii boo sàggatul mooy li nga xam ne kon moo nar a yóbbu ardo ñii di waa coalition Benno Bokk Yaakaar ak ñanu àndal, ndax askan wi dañoo sonn tay ci li nga xam ne kon mooy jafe-jafe ñu ngi koy dund. L'Observateur yéene kaay moom maga rek daal di jëmmal ci li nga xam ne kon mooy fitna ju nemmeeku nanu ko ci biir campagne bi. Yéene kaay bi xëy ne kay jamono ji li xeeñ deret la gën a nuru dëgg ci biir campagne bi. Su naataango yi xëy di xamal ne ça sent mauvais, noonu la ko su naataango yi xëy di xamle lu ca luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko fitna ji. L'Observateur yéen kaay nekkay bu weesoo waxante yu ñaaw yi nga xam ne ko loolu la ñuy wax fi mu toll nii romb nañu ko ña nga nag ca dóorante ba ak fitna lante ba jamono ji. Su naataangoo moo xëy di xam le ne ba ci sax ay sox yoo xam ne kon dana koy soqi fi mu toll nii kay làngu politique gi baax dëggantaan lay def ci yéen kaay bi di xam le ne kay campagne bi nga xam kon ci la ñu nekk kay tàng na jëg critique. Yéen kaay ne kay fi mu toll nii daal luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko waxtaan bi moom waxtaanu pëcc xool dëgg lañ ci jot a nemmeeku, ndax boo koy xool fi mu toll nii li nga xam ne kon moom la na xame woon waxtaan we ak li jëm ci wàll li nga xam ne moo di joxe programme yi loolee romb nañu ko. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay jamono ji ñu ci bëri bëri ñi nga xam ne kon fi mu toll nii ñi ngi doon xaar ci li nga xam ne kon moom moo di ay programme ak ñoom seen ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di woy politique yi daanaka fi mu toll nii ngir ñu teg dara ci loxoy askan wi loolee ab jafe-jafe dëggantaan la. Fitna lañ leen gën a won ci ay programme yoo xam ne kon dina tax ñu mën leen cee wóolu. Yéen kaay bi ba tey di xam le ne jamono ji kay ay argument ak ay proposition doon ay programme yu leer la askan wi doon xaar ngir mën a xam dëgg-dëgg kan la ni tànn, waaye nag fi mu toll nii way politique yi fitna ak daanaka jafe-jafe lañ leen gën a teg ci seen ay loxo. Yéenekaay bi ba tey di xam le rek ne jamono ji kay mbir mi moom jaaxal dëggantaan la ci ne bés bi la jour boobu ba tey ma nga ci wàllu tête de liste bu coalition bi nga xam moom moo di Bokk Gis Gis Liggéey. Yéenekaay bi xëy di xamal nag ne ki nga xam ne kon moom moo di Pape Diop moom nag la mu bëgg rek mooy indiwaat fi li nga xam ne kon moom moo di Sénat ginnaaw 10 at yoo xam ne kon nekk na ko li nga xam moo di liste nationale bu coalition Benn Bokk Gis-Gis bi nga xam ne kon moom yéenekaay bi moo xëy di xam le rek ne moom Pape Diop namm na lool Sénat bi nga xam ne kon ay jamono moom moo ko jiite woon. Su naataango yi xëy di xamal ne moom ki fi nekkoon maire kon Ndakaaru waaye tam nekkoon fi njiitul Assemblée nationale, moom nag yéenekaay bi moo xëy di xam le ne Kédougou ga mu demoon la nekk li jëm ci wàllu campagne bi nga xam ne kon moom la fay amal ci la fësal li nga xam ne kon moom moo di càkkutéefam ak namm gi nga xam ne kon namm na ko Sénat bi. Moom nag ne li nga xam ne kon moom moo di Sénat bi moom bu sañoon ñu indiwaat ko fi. Yéenekaay bi Moo xëy di xam le ne bu ñu sukkandikoo ci Pape Diop ne nag ab démocratie bu mag moom faw rek mu am ñaari kër néeg yoo xam ne kon dafay doon loo xam ne kon seen ay gis-gis du bokk ngir kenn ku ci ne di mën a joxe xalaatam, waaye bu fekkee lépp dañu ko jox kenn dong daanaka taxas gi dañ koy wate benn boor. Yéen kaay bi di xam ne ni kilifa bokk gis-gis gi moom li nga xam ne kon moom moo di xalaatam joxe na ko ci yéen kaay bi di Enquête, moom la ko ñor bokk na ci lu soxal mbirum François Mancabou mi nga xam ne kon moom la ñu faatoon wala bokk moom moo faatoon ci hôpital principal ji ñeente ga bëri na ca. Yéen kaay bi xëy di xamal ne luñ ko mën di nemmeeku jamono ji lu jëm ci wàllu ko faatu gi mu faatu nag ay mbokkam ñoom nag nee nañ autopsie bii nga xam ne kon moom lañu cay def nag ñoom am nañ ci xel mu tey lool, ndax nag jamono ji nga xam ne kon ca lañ ko doon door ñoom nag daanaka yëguñu tinuñu. Yéen kaay bi xëy di xamal rek ne fi mu toll nii lu jëm ci wàlloole ñoom bëgg nañu nag mu leer nañ ci anam bi nga xam ne kon moom lañu ko ca fàtte. Yéen kaay bii di eMedia.sn ñoom nag ña nga ca lu jëm ci wàllu ko l'armée bi di xam leen nekk waa DIRPA am na njiit lu yeesu. Naataango yi nekk ci internet di xamal ne colonel Moussa Coulibaly moom nag fi mu toll nii moo jiite DIRPA doon kër gi nga xam ne kon mooy yore wàllum tasum xibaar bi ci biir l'armée bu Sénégal. Sunu naataango yi xëy di xam le ne direction de l'information et des relations publiques des armées du DIRPA am na njiit lu yees ki nga xam ne kon moom moo di colonel Moussa Coulibaly bu armée de terre. Moom nag bu ñu sukkandikoo ci communiqué di bataaxal bu génne nañu ko ca moom la ñu tànn ngir rek mu war a jiite li nga xam ne kon moom moo di wàllu ko kër googule di DIRPA bokk ci l'armée bu Sénégal. Yéen kaay bi xëy di xam le rek na moom mi nag moom bokk na ci ñi nga xam ne kon ci magi prytanée militaire yi bu nekk foofe ca Ndar, wut nag ki nga xam ne kon moom moo di Alexis Grégoire Vaz mi nga xam ne kon moom nag dañu ko woo ci beneen ko liggéey boo xam ne kon war na ko caa def. Jeexale ko ak ci yéenekaay bi di igfm.sn di nu wax mbir mu yéeme moo xam ne kon ma nga am fi nga xam ne kon moom moo di ca ñaani doon seen soxna soo xam ne kon doomam ju am at ak ñaari weer dong la jël bojjukaay paaka. Atum 2015 la mbir mi xewoon. Yéenekaay bi di nettali mbir mi naka la demee ginnaaw bi nga xam ne kon moom kii di soxna si nga xam ne caare la sant. Moom nag yéenekaay bi moo xëy di nettali ne luñ ko mën di nemmeeku ne ñetti doom la am, waaye nag kenn ki nga xam ne kon moo ci gënoon a ndaw la jël ñaari paaka bojj ko nu ko neexee ci kanamu ñeneen doom yi nga xam ne kon jaaxle woon na doon jaaxle woon nañu lool. Fekk boroom këram ba dafa génn dem boutique ba mu dikkee nag daanaka laaj ko xamuloon lu xew, ndax nag moom jamono ji nga xam ne kon la doon def mbir mi bu sukkandikoo ci bi ñu koy àtte ni ko ci altine ji moom nee na mbir yi daal saytaane mooy li nga xam ne kon moo ko duggoon ba tax mu jëf-jëf ji. Yéenekaay bi xëy di xamal nekk ak ëllëgëm nag moom ñu ngi ko fas yéene xam ni 14 ci weeru novembre wi lan ko war a wax naka lay mujjee fële ca njaare. Moom yéenekaay bi di aps.sn moom nag mu ngi xamal ne atte yi nga xam ne kon moom lañ fay atte door nañu ko niki tey 21 yoo xam ne kon war na loo xam seen ak ëllëg ca lañ leen di tuumaal ci mbirum càcc ak ñaawteef yoo xam ne kon dana koy def. Yéenekaay bi xëy di xam le ne ci talaata ji lañu ko door war koo jeexal nekk aljuma. Mbokk yi yéenekaay yango di dajëlëk inchallah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Xibaar yi fii ci UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Pape Sayax Mbaye ci àddukaay gi ci machine bi Cheikh bi yéen askan ci déglu bi li gënoon a fes ci xibaar yi laata ñuy tàggoo ñu fàttali leen ko rek mu aju rek ci wàllu ko ñàkk ndox gi nga xam ne kon waa tableau bu gàtt foofee ca Madiana ñu ngi koy dund ay jafe-jafe yu tar ñu ko ci jànkuwante. Jot ngeen a teewlu kàddu yu fesal nañu ko ci biir jotaay xibaar yi. Ñaan ak njàngo Alxuraan ak xasaayid bi nga xam ne Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou santaane na ko ki nga xam ne kon moom di Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdou Khadre mi yore kàddoom jot na koo leeral. Jot ngeen a teewlu kàddu yu jukkee nañ ko ci la nga xam ne kon jot na ko ca def ab déclaration ci biir jotaay ak xibaar yi. Njaare moom ña nga ca àtte tribunal grande instance ñi nga xam ne kon ñoom la ñu tuumaal tuuma yu mag yi loolee 21 yoo xam ne kon war na leeral seen ay mbir lu jëm ci wàllu woowule nag tey ji lañu ko door jot nañ leen cee leeral lu jëm ci wàllu woowule dañ ci dellusiwaat na mu gën a yaatu. Wàllum politique, Serigne Modou Mbacké Bara Dolly ginnaaw xurumte ya mu nekk woon ci jamono ji pare investiture yi loolu nag dellusiwaat na ginnaaw bu ko njiitu réew mi dalalee ngir nag jàppale ko moom kii di Serigne Modou Mbacké Bara Dolly démb la doon daje ak ay ñoom jot ngeen a teewlu ay kàddoom. Soxna Maam Say.
Mbàkke moom Serigne Cheikh Say am ñuggu ñuggu xol lool ne nag jamono ji moom jekk na di jàppale njiitu réew ngir mu am ndam, waaye nag am na mettitu xol ci anam bi nga xam ne kon ñoom lañ jëflante ak ñoom, ndax ñàkk a joxu cër boo xam ne kon ñoom nag ñu ngi koy dund ci seen biir kuréel googule. Jot ngeen a teewlu ay kàddoom. Waa coalition Wallu Yewwi ci Njaareem ñoom nee nañ jekk nañu ci wàllu jongante yi, lépp lu mu laaj ci wàllu ko doxalin bi, moo xam ñi leen di teewal ci bureau yi, lépp moo nag pare nañu ca. Dool la jot ngeen a teewlu ci kàddu yi Aliou Sène mi nga xam ne mooy coordonnateur Pastef foofee ca Njaareem. Mbokk yi, lii mooy li firu son ci ay xibaar ñu leen ko doon jottale, di sant di gërëm ñëpp. Li gën a fës yéeni kaay moo ko këmal, di leen ñaanal jàmm. Yeneen xibaar incha allahu rabbi guddi lay doon. Yéen ak ñu doon déglu nag ci bande FM bi 103.5 di 103.5, wala ci bande FM internet bi ñett w point sunu fm point com, wala ci télévision yi kàbbi ci Fass ñett w point a2 itv point net. Di leen ñaanal jàmm ci kanam tuuti bu 16h jotee, kon 4h incha allahu rabbi seen émission Code de la route, Serigne Fallou Pape Seck ngeen ci fas yéene àndal. Bu noppee aba togg bi wàlli ci kër gi Oustaz Ndongo Mbaye ak équipe am incha allahu rabbi. Di leen fàttali tam ne bu ñu demee ba 19h am na émission spéciale boo xam ne kon danañ ko amal ci wàllu campagne électorale bi, waa coalition Wallu Yewwi lañu fas yéene dalal incha allahu rabbi. Loole 19h 20h lay doon. Di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, buur laaw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla nu boole jàmm. Jërë ngeen jëf mbokk yi, xibaar yi mën ngeen koo dégluwaat ci YouTube bi UCAB TV ngeen di bind. Jërë ngeen jëf mbokk yi, waxtaan Serigne Sam Mbaye moo ci topp.